Loolu Yàlla defal na ko. Xam-xamu maarifa xam-xam la, xam-xam bu doy waar nag, xam-xam bu xam ne war nañ ko jàngat, war nañ ko liggéey, xot tettantal, parce que xel xalaat lay jëriñ, xel xalaat lay jëriñ. Ba tax maarifa dañ la koy joxañ rek, junj la ko rek, nga dox àgg ca. Loolu nag buñ jàngati Seex Musaa ak nam daan yaree ak nam daan tàggati taab ak nam ko daan gindee, ña ko fekkoon te xam ci dara moom xam nañ ne xakk saa soppi nañ ko bu baax, te bañ ko soppee rek la xam-xam dem. Am na ku mën a taxaw di wax ci Yàlla, di wax ci Yàlla, di wax nga naan ëskay ba dootu xam lu may wax, te dara dugg ci Yàlla nag, xamul Yàlla sax far, waaye lu mu wax rek yow mi xam Yàlla mën ko dëggal. Man am na, waaye taxu da xam Yàlla. Wax ci Yàlla taxu da xam Yàlla, déedéet. Waaye xam na Yàlla te mënta wax sax, waaye mën na wax ba waxam jeex te xamul Yàlla. Kon foog yow yaay xàmmee ki xam ak ki xamul. Am na xam dafa copier rek, photocopier lu rek, waaye du original la.